Waa mbokki taalibe yi, kon waa daayira Touba Terrassa ñoom ngeen gis noonu seen kuréel bi fii nag, fii la ñu bëgg a jeexale. Ñu jàng jawartu ngir tëje ko kuréel bi, def ñaan nag. Bu ko defee buñ ci jógee fa la ñuy daal di dem ca palaasu ndogukaay ba, dem ca bernde ya, ndax bu leen fàtte ne ci weeru koor lañ nekk. Buñ demee ba ndogu ba noppi nag, incha Allah ca la ñuy wëlbati ñun ñëpp daal di jëm ca saal ba nga xam ne fa la ñuy teeroo sëñ bi ak délégation bi mu àndal. Ko defee sëñ bi waxtaan ak taalibe yi, dénk leen, soññi leen ñu gën a góorgóorlu ci liggéeyu sëñ Touba bi, gën a fonk bis bi nga xam ne bu soobee Yàlla at mu jot le 24 septembre dinañ ko def journée culturelle, muy li ñuy wax ci espagnol jornada cultural bu Cheikh Ahmadou Bamba, te bii nekk première édition bi ci Espagne. Waaw, bu ko defee taalibe yaa ngi noonu di yëkkati xaside yi ngir tëj kuréel bi ci jawartu, xaside bu am solo yoo xam ne mbokki taalibe yi toujours bu ñuy yëkkati kuréel moom lañ koy tëje. Bu ko defee bu ñu jógee fii nag dem ndogu ji, comme ni ma leen ko waxee léegi. Bu ñu ndogoo ba noppi nag daal di wëlbatiku ñun ñëpp dem ca saal ba. Gis ngeen ko, taalibe yaa ngi noonu di tàllal seen loxo ngir ñaan, ñu daal di tëj xasida bi. Bu ko defee dem xewlu ji jëm ca saal ba. Baax na kon ci kanam.